La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Gisee rek ñoo ngi fii ci buntu kër Maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Medina Fall. Xam ngeen ne nag gàmmu gi am na kuréel Zikrullah boo xam ne at mu jot dañuy taxawu sikar si fii ci biir kër gi. Ñu taxaw ak Baye Baska mi nga xam ne buñ ko tuddee rek xel yëpp dem ci tur Yàlla, ndax taxawaay bi nga xam ne am na ko ci, rawatina ànd gi mu daan ànd ak mag ñi. Mën nañ cee tudd Baye Jibi Diouf ak mboolem magi sikarkat yi ak ni nga xam ne noonu lay dundee turu Yàlla wi, waaye di ko ànd ak nag ndaw ñi. Saa yoo leen gisee rek gis ko ci seen biir, moom wàccuwut benn yoon, bis bu nekk rek mu ngi ci liggéey bi. Baye Bass, xam naa ne ci kanam tuuti rek incha allahu rabbi kuréel gi dinañ taxaw ngir yëkkati turu Yàlla wi. Mel ne nag gàmm buñ ko waxee mënuñoo wax gàmm te tudduñu turu Yàlla. Loolu nag yéen ngeen koy taxawu, nan ngeen taxawoo liggéey boobu ak te jàppandi gi nga xam ne am ngeen ko ci saayu waxtu wi jotee rek mbooloo mi yëpp àndandoo, ànd ak seen passeef, ànd ak seen lépp ñëw ngir taxaw liggéey boobu.
Waaw, sëñ bi Ndaw, ñu ngi lay siyaar baax Ndaw, jërëjëf. Waaw, kàddu yi rafet na. Kon dañuy sant Maam Cheikh Ibrahima Fall Baab Mouridina, waaw, di ñaan suñu borom dolli ay xéewalam ak njabootam gom fa nekkal, di ñaanal njaboot gi nga xam ne nii ñu ngi fi, di ci jiital sëñ Amdi Modou Mbenda, suñu borom yàggal ko fi, di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir, suñu borom yàggal ko fi, di ñaanal njabootam ak borom toog Maam Cheikh Fall gépp rek ak mboolem taalu bi. Waaw, tur Yàlla bi day wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñu ngi ci, muy jamono Serigne Cheikh Fall Baye Góor ba léegi. Léegi nag ñu tàbb ci ànd ceeg ay ndaw yoo xam ne nii ndaw ñu bëgg turu Yàlla lan, ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla foo tàbbee ci seen biir rek am loo yëg, ndax foofu ko mag ñi tegoon loolu la leen xañ boobu ba léegi jóguñu ca. Waaye tur Yàlla wi daal boobu ba léegi moom xale yi ñu ngi ciy doxal doxal boo xam ne daal am na solo lool sax, am na solo lool. Kon nag ki nga xam ne nii mooy jiital si kase muy sëñ Maam Cheikh si Karula, moom dañ ko waroon a njëkk a jiital, waaye ñu ngi ko ñaanal suñu borom fab yan bi bañ koo diisal, teg ko ci kawam rek nga xam da koy tiim, ñu yàgg ànd ak moom ci tur Yàlla bi. Tur Yàlla daal moom liñ ciy wax mooy fa ko mag ñi tegoon ba nëga ni am na xale yoo xam ne ñu ngi koy xañtu. Xanaa nag day laaj léeg rek ak defaraat boo xam ne nii rek bu ñu fa tolloo ba ma laajaatee ma am lu ma la leeral foofu.
Waaw, ñu gis ndaw ñi niñ bëggee tur Yàlla wi, waaye it mel na ni mbir it boo koy xeeñtu da ngay xam cosaan li, xamit niñ ko daan defee. Kuy tudd Yàlla nan la war a mel, kuy tudd Yàlla yan jikko moo war a ne ci moom, kuy tudd Yàlla ban comportement la war a am.
Waaw, tur Yàlla moom li ci njëkk mooy ak sellal, ba noppi day lalu ci yar, yar ak teggin. Yar ak teggin mun ko waxee rek taalibe gaa ngi ci biir, ndax taalibe mooy yar, mooy yenu loolu lépp. Kon loolu la kuy tudd Yàlla ku nekk war a comporte woo. Ñaareel bi, kuy tudd Yàlla it li nga xam ne nii mooy yëre murit, nga xam ne ku la gis xam ne kii murit la, war nga koy doxe bu baax di koy sol. Ñaareel bi, yar beeg teggin yi moom dafa bokk ci tur Yàlla wi. Te it tur Yàlla dafa am loo xam ne noonu lay doxee, nga xam ne noonu foofu la ko mag ñi bàyyi woon, muy benn kuréel, kuréel boo xam ne nii mën na nit ñi mën na noo bañ a sësante. Ndax léegi si kar si di ngay gis si kar soo xam ne balaa bët a set nga sonn, ndax sësante boo xam ne nii day xat xataay boo xam ne nii Waaw, dafa war a am espace.
war a am.
Boo amee espace maanaam ci ngay mën di jaayu jaayu, mën na ni kuy def démonstration ko xam ni mën ngaa laalal, mën ngaa bañ a laalal tekki sa kanam ba bët set doo sonn. Waaye léegi sikar si day tàncu tànc goo xam ne nii da ngay teel a yëg ni yow doyal nga sikar si. Ñaareel bi, biir kuréel bi wërta maanaam beneen kuréel, benn ligne la war a nekk, bu dee ba fees moom beneen ligne ci biti. Ak sikar si noonu lay doxee, waaw.
Ñu gis ni ñuy àndandoo sikar si bu ñuy dëbbee, ñu gis tànk yi sax day ànd. Mu mel ne loolu tamit dafa bokk ci sikar si.
Waaw, tànk yi dañuy ànd, ndax tànk yi dañuy ànd te maanaam ci tànk yi mën nga ko cee yokke, mën nga ko cee wàññi ci tànk yi ci dox bi, ndax bu dox bi bare rek sikar si bar, bu dox bi diwee sikar si diib.
Sikar si diib.
Waaw, ndax dox bi ak tànk yi ba ci loxo yi sax ñoo war a ànd, nga xam ne tur Yàlla lool la laaj. Waaye bu fekkee dox bi dafa jaxasoo rek léegi da nga gis sax mu jaxase sikar si. Waaw, te loolu dafa bokk ci lay kondir sikar.
Ñu gis ñiy dëbbee ak ñiy awu, ñii awu mën nañ leen a bañ a wax sax Mën nañ leen a bañ a jox sax signe, dañuy xam kii dëbbe fi muy daanele, ñoom ñu jële foofu. Loolu lan la?
Waaw, maanaam xam nga loolu ak yàgg la, ndax fi ne bari na ay mag yi sikkarkat yi ma koy defal, ba ci Seexu Saaxo mi dama koy def ak moom. Te dana ne añ sikkar, ma bëgg mu changé sikkar si, damay am feneen fu ma ko dugg, fu ma ko duggee foofu rek.
Kon dëbbekat bi, awkat bi mooy sikkarloo dëbbekat.
Mooy sikkarloo dëbbekat bi, moom moo koy kondir. Maanaam day am foo xam boo fa duggee rek, ndax Baye Badara da ko daan def lu bari, Baye Jibi.
Baye Badara.
Waaw, day jekki. Waaw, suñu borom yàggal ko fi. Boo dégloo ñaan Awa Diop, am na foo xam ne bu nu àggee da ngay jékki-jékki dégg Baye Badara yëkkati yàgg baax bu kawee. Bi mu yëkkati yàgg baax bu kawee bi, Baye Jibi bi mu jógee dafa kaweel sikkar si. Waaw, te loolu ak dégg la laaj. Waaw, ak dégg la laaj.
Beneen bi tamit ñu gis ne maanaam li ci gën a am solo sax mooy wàllum kii bi, kuréel gi. Kuréel gi, comme ni nga ko waxee léegi, mel na ne ku ñuy wax Sidi Karim Diop. Wax nañ ne moo indi noonu ñuy def di wër noonu. Loolu ndax mën nga ma cee leeral tuuti?
Waaw, Baye Sidi Karim Diop, man maa ngi koy fàttaliku. Booba tout tànk la, waaye maa ngi fàttaliku jëmm ji, ndax booba fi ndax terrasse bi, terrasse sëñ Cheikh Fall Baye Góor bi, amoon na benn bâtiment bu nekkoon ci wet gi, ñu koy wax néeg sëñ Moustapha. Néeg boobu dafa ubbi woon ñaari bunt yu ubbeeku ci mbedd penc mi ak benn bunt bu ubbeeku ci biir. Baye Sidi Karim da ko defoon bitik jamono yooyu. Baye Sidi Karim boo mosaa gis tànk nijoor bi da ko daan samp, tànk bi daawul wàcc. Tànk da ko daan samp, waaw. Léegi bu ko daan samp, bu daan sikkar daawul niwoote. Daawul niwoote, maanaam tànk daan métti, waaye buy sikkar du niwoote. Léegi jaay bi mu def nii di bu ko dee gaa yi ànd moom, dañu ànd ak moom ci loolu. Moo andi tey jaay bi gaa yi di jaay sikkar bi, waaw.
Ñu gis ne njàmbaas, li ñuy wax njàmbaas mooy yenn yi ñuy dugal ci biir sikar si. Mel ne yooyu day fatt buntu bi.
Waaw.
Lu mel ne yàgg a baax. Yu mel ne bàyyi góor ñi. Lu mel ne moom daal bëri na yoo xamante ni mel na ne dëbbekat bi mooy tax bunt yi sikar si du noyyi. Comme rek ni ñuy daaje kuréelu xasida. Mel na ne am na diggante yoo xamante ni am na ñu fa taxaw ngir fatt loolu.
Waaw, xam nga bërxël maanaam day fatt trou, day fatt trou. Mi ngi mel ni njàmbaas.
Njàmbaas.
Waaw, nga xam ni maanaam bu dëbbekat bi jeexal, wala moo jeexal, yow di nga dugal bërxël, bu ko defee day daal di taqale foofu. Léegi miir lay ne moo xam ne nii doom trou nga xam ni aw dëbbekat bu doon nooy ci diggante bi sax mën nga ko bañ a santi, ndax awkat bi koy teel a gàttanu. Bërxal da ngay teel a gàttanu, te bërxal daanaka jarul muy bari, daanaka ñaari nit mën nañ koy wax sax. Waaw, ñaari nit ñi topp ci dëbbe bi maanaam daanaka mën nañ koy wax rek, ñaan ñi ci des di sikkar. Ndax léeg-léeg boo dégloo ñaari bu ma bërxalee, xale yi topp sama ginnaaw lañ di bàyyee jeexitalu baat bi ñu àggaleel ma ko. Waaw, ndax léeg damay toll foo xam ne nii xëy na du ma ko mën a àggale, waaye ñi topp sama ginnaaw dama yëg ni lii ma soxla woon àggaleel nan ma ko. Waaw, loolu da ci bokk si.
Ci xeeti daaj yi nii tamit dañoo bëri, ndax am na yow natt nga daaj bu nekk année bañ ko sikkar ak fañ ko sikkare. Ndax maa ngi dégg léegi ngay tudd benn daaj boo xam ne mel na ne daaj boobu ñu bëri xamuñu ko woon. Loolu tamit nan nga ñu mën a kii?
Waaw, xam nga sikkar yi noonu xaw bari, te Baye Jibi dafa bari fu mu sikkar. Am na yoo xam ni Thiès la ko defee, ay gàmmu Thiès. Am na yoo xam ne nii.
Am na yoo xam ne gàmmu Thiès la.
Waaw, gàmmu Thiès.
Comme ni ngeen koy defee.
Comme ni ñu koy defee tey. Ndax am na boo xam ne nii 1980 booba kaset boobu ma ko déggoon tey ne la bii mooy gàmm gi njëkk a def fii. Booba jamono sëñ Sakkoor la, booba ni kër gi doog a àgg, ndax kër gi mi ngi mel ni tey ci man bi ko sëñ bi liggéey, mi ngi mel ni tey ci man. Booba dañ ko dëkkee woon ba mu fees. Léegi bi ñu génnee borne yi ci lañ tàmbali toj kër yi, defaraat kër yi. Bi fi sëñ Sakkoor gàmmoo nag ci la ñu kër si kër soosu kër Seex mi 1980. Waaw, booba 1980 la.
Yaa daan wala boog bokkoon nga ci ñi daan ànd ak ñoom di dem ci yenn bërëb yi. Nan ngeen daan mobiliser woo bu ngeen déggee ndigal ci sëriñ bi? Nu ngeen daan àndee, nu ngeen daan demee ak nu ngeen daan solo? Mel na ne am na nu ngeen daan solo, xaw ma xar sànni lañ koy wax te laxasaayu dugal ci.
Waaw, xam nga dongo yi maanaam seen kuréel boo mosaa fekk ñu sikkar da ngay bëgg boo noppee, bu noppee da nga ànd ak ñoom dem ndax rafetaay.
Ndax rafetaay.
Waaw, maanaam danaa sol naawal bu ñuul, teg ci lu weex ci biir, takk laxasaay, dañ ko daan nuróole. Nga xam ne boo leen mosaa fekk seen kuréel da ngay bëgg a ànd ak ñoom ndax ni kuréel bi rafetee. Dafa amoon taaru sikkar ci biir sikkar si, dafa amoon taaru sikkar. Taaru sikkar mooy da nga daan gis ñoo xam ne nii xëy na seen baat sax demeewul noonu, waaye ñu ngi ca dëbbee ba, waaye doxin ma ni dox ak rafetaay bi muy rafet, loolu dafa bokkoon ci taaru sikkar. Te kuréel bi rond la daan ne boo xam ne nii Day rafet, kenn du débordé wu, kenn du laal sa morom. Xam ne sikkar si dañ daan déggante. Fu Baay Jibi waxee rek mën nañ ko faa tontoo ñoom. Waaw, noonu la sikkar si demoon bu njëkk.
Ñu gis ne jamono ji rajo yeeg télé yi xaw naa yokku mbir mi, te bu njëkk yéen bu ngeen newaan der du ngeen ànd ak ay rajo. Léegi nag rajo am na, lépp am na. Ndax loolu sikkarus démb sax ak sos tey yi ban nan nga ko mën a comparer?
Waaw, toujours dama naan maanaam ñun internet bi moo nu fekk si, waaye ñu fekki wuñu ko, ndax jamono yéen sikkar ay magnétophone la naan enregistré sikkar si.
Ay magnétophone.
Magnétophone baani Baay Jibi yi nga dégg yëpp magnétophone ko enregistré. Te booba daan nañ fanaane sikkar, kenn du lu seetaan. Daan nañ fanaane sikkar muy fanaanee taw, daan nañ fanaane sikkar ci lëndëm, daan nañ fanaane sikkar ay tur Yàlla yoo xam ne nii maanaam kenn daaw fa nekk daal ku dul ñun ñuy tudd Yàlla, xanaa ak jëmmi sëriñ bi ak Yàlla kese la daan nekk. Naaju tàng sax daan nañ ci sikkar, ndax maa ngi fàttaliku ñaanu sëñ Abdou Khadre keroog bi ñu sikkar ci jumaa ji, jigéen ñoo mujj rooti ndox di ni roosi ci tànk ndax beeñ bu tàng. Waaw, tolluwaay yooyu moom dañ faa tolloon. Ñun daaw nu sonn ci sikkar, mënoon nan ko fanaane ba bët set, xëy yennawaat ko. Ndax maa ngi fàttaliku am na korité goo xam ne dana fanaane tudd Yàlla ba bët set. Bi nu ñaane sëñ Caxal ni dem leen àggale ko sëñ Sàkkoor kër sëñ Mbàkke Madina, ñu ñaar kër sëñ Mbàkke Madina, tàmbali fa 8 heures ba 4 heures ci ngoon. Kon xam nga yooyu sikkar moom daaw ko yëg. Waaw, léegi nag danoo toll jamono joo xam ne nii lépp dafa kii léegi ndax internet bi. Te yii ngeen di def yéen da ngeen ci liggéey sëriñ bi, ndax ñun dañuy liggéey sëriñ bi ci tur Yàlla wi. Kon ñun war na mën a jaxasoo ak yéen, waaye nag ñun buñ ci yëg suñu bopp ci internet bi, nan xam ni maanaam Yàlla kese la ni def te moo fi nekk.
Boo toogee ba mu yàgg nga tàppe ci internet, nga dégg ko naan Cheikh Fall Baye góor, mu leer na ne Baye Bass Ka mooy wax loolu, loolu nan la lay def?
Waaw, moom koy kéemaan la, kéemaan la, ndax maanaam moom li tax ak bëgg am solo. Boo bëggee da ngay dem ba léeg-léeg damay fekk sax dégg ko xam sax day aw, waaye damay sama xol day sedd ndax day mel ni maa ngi ci sikkar sax. Te loolu lépp ak bëgg la ak jàpp na loolu rek ba ma sant sëriñ bi nag. Waaw, bañ cee gis suñu bopp xam lépp sëriñ bi la.
Jërëjëf.
Ok, jaajëf.
Xam naa ne buñ tuddee sikar nag xel yëpp lim Sëñ Cheikh Fall Baye góor.
Waaw.
Naa fa la ñuy kii waxtaan wi.
Waaw.
Su ko defee bàyyi la nga ne ci yitte yi.
Waaw, dëgg la.
Waaye Sëñ Cheikh Fall yokku na mbir mi. Waaye Sëñ Cheikh Fall lépp mooma nag.
Waaw, ci lu wér. Waaw, sëñ Cheikh Fall de tur Yàlla da ko yóbbu foo xam ne ni ba duna di tukki, ku ko tudd rek tudd ko, ndax moom sikkar da koo jaraloon loo xam ne nii geneen jamono ji ma toll nii gisuma koo xam ni xëy na jaral na ko noonu, ndax moom ni mu daan teg dongo ci tur Yàlla ak sunu classe gi, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax, di koy gën a ñaanal sunu borom gën a dolli leeram, ndax sunu classe gi rek dañ daan taqaleeg Baay Jibi, ñuy ànd ak Baay Jibi nekk ay ndaw, Baay Jibi dañuy teet ci tur Yàlla wi. Waaw, nga xam moom boo mosaa nekk jàmbaar ci sikar rek moom da lay bëggal boppam. Sëñ Cheikh Fall foofu la tolloon. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu sant bu baax.
Ok, Ok, jërëjëf.
di la ñaanal bu baax. Yaag mag ñi nga xam ne yéen a bokk tur wi. Di siyaar Baye Badara Thiombane, di ko ñaanal Baye Dame Ndiaye ak mboolem tudd ko Yàlla, sëñ Cheikh Ndoye, sëñ Mbaye Fall, Baye Mor Ndiaye, mag ñëpp rek daal. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal.
Waaw, ñooñu nga tudd nag ñoom ay jàmbaar lañ, ndax li ci doy war mooy koo ci àndal ku nekk rek, ndax bu ngay xoolee journée sikar yi ni am ak ñoom, ku ñaan ku nekk bu keneen jëlee da ngay naan daaj bi moo dàqati, te loolu lépp ak bennoo la. Waaw, ñu ñaanal Cheikh Ndoye suñu borom gën a dolli kàttanam moom it ak mboolem tuddkat Yàlla yëpp rek, ak ñoom boole ak ñoom Baye Udoot ak bokk taal bi yëpp rek. Waaw, Baye Udoot, waaw, moom ku kéemaan la, ndax bisu njaarim ba keroog cosaan la sikar keroog. Waaw, cosaan la sikar.
Ko ni yéeme nag.
Ma ngoog.
Jërëjëf Baye.
Jaajëf, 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 jaajëf Ndaw, jërëjëf, jërëjëf.
Nañ ko gën a yaatalaat.
Ok, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën ko jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.